18 safar, yéen a ngi seetaan télévision Futurs Médias. Asalaamaaleykum. Di am mbégte bu yaatu boobu ba léegi bi safar gi teroo, ñun waa télévision Futurs Médias ñuy ànd ak yéen ci fii ci Touba, bërëb bu tedd bi nga xam ni ki waral lépp moom mi ngi fii, moom Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Xarajtu yowma sabti samina asar li xidmatil muxtaari fi shahri safar. Loolu moo waral ñun itam ñu nekk fi rek, nekk ci liggéey bi di màggal góor gu tedd goog nga xam ne moo waxoon ne nafaani wa bi yanfaul wara, sunu borom jariñ na ma te ci man la ñëpp di jariñoo. Ñi ngi leen di ñaanal, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa, al xalifatul am li tariqati al muridiya, borom bi bàyyi ko fi mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Li may ubbee rek ni safar gi moom ñëw na, murid yi bég nanu, xol yi féex na. Noonu itam nag la ñuy amalaatee beneen jotaay fii ci Touba. Tey nag ñuy ànd ak ki nga xam ne nag moom la sëriñ bi waxoon ni bëgg leen Cheikh Fall ngir li mu bëgg, baa ngeen bëgg Cheikh Fall ngir li ma ko bëgg, baa ngeen bëgg ko ngir bëgg ma bëgg. Nga xam ni moo waral lépp moom Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Man nag moom ma féete ak moom. Wala tey jotaay bi dama ci am tawféex lool, dama ci am mbégte gu yaatu sax gu kawe. Waaye nag di ngeen gën a bég, di ngeen gën a bég, ndax itam ci jotaay bi am nañ ci Serigne Fallou Fall, moom Serigne Abdou Lahad Fall, moom Serigne Modou Ablaye Fall Ndar. Loolu nag mbégte gu yaatu la. Fall, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ñaanal itam nga yàgg fi lool te ànd ak wér. Am nañ mbégte lool sax ci teewaay bi. Waaye di ci ànd ak nag ki nga xam ne mooy Serigne Maam Cheikh Ndiaye. Moom nag laa war a àndal ci jotaay bi. Ñu war a waxtaanee pàcc yu yaatu sax, waxtaanee Cheikh Ibrahima Fall duñ ci génn, waxtaanee ci téere yoo xam ni benn bi di waxtaanu Murid Sadix, waxi maam Cheikh Ibrahima Fall, Serigne Modou Ablaye Fall Ndar bind ko ci ndigalu Serigne Ablaye Fall Ndar, di ñetteelu xalifa bu dee Baye Fall, muy causerie de l'aspirant véridique, parole de maam Cheikh Ibrahima Fall. Mu nekk nii, dinañ ci dugg, dinañ ci waxtaan, dinañ ci yaatal incha allahu rabbi. Ak bi nga xam ni tamit nag mooy Jazbul Murid, xam ngeen ko, Jazbul Murid, kon ñoddik murid bi, l'attirance de l'aspirant par maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Dinañ ci ñëw waxtaan ci, dinañ waxtaane itam waxi maam Cheikh Ibrahima Fall, maanaam nan ngeen di def ba dégg wax xam ni lii maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp moo ko wax. Daan na wax nag ni na sa yoon mel ni yoonu xorondom. Ñu ne ko lu tax Fall? Mu ni xorondom dafa tuuti, waaye yoonam du sax ñax ndax du ca jug. Kon nag sëñ maam Cheikh Ndiaye, maa ngi lay ziar, di la nuyu, di la bàyyi nga nuyoog suñuy téléspectateur.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Maa ngi nuyu képp kuy seetaan chaîne bii di TFM. Maa ngi tàmbali samay kaddu di leeral ne ñu ngi fi teew ci ndigalu Cheikh Abdoulahi Ahad Fall.
Macha allah.
Ibnu Serigne Modou Abdoulahi Fall Ndar. Naka noonu ma ciy toftal ay kàddu cant ak ñaan ci jëwrinu kër gi, di jëwrinu Serigne Abdoulahi Fall Ndar.
Macha allah.
Di Serigne Cheikh Bintou Fall, yàlla na ko sunu borom yàggal.
Amiin incha allah.
Te may ko kattan ak fekkee.
Amiin.
Ba mu yeggali bépp liggéey bu mu namm liggéeyal waaye juróom bu tedd ba.
Amiin, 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 amiin.
Ginnaaw loolu ñu ngi ciy toftal ak cant. Cant googu nag dañu ci ubbi ak porox ndoolu rek, daal di ñaanal Serigne Cheikh Muntaxa Basiru, xalifatul am li tarixatil muridina, sunu boroom yàggal ko fi.
Amiin.
Chantier yi mu sumb yëpp, sunu boroom may ko ci ndam.
Amiin incha allah.
Guddul fay ba faw.
Waaw.
Te rafet nañ ci njort. Naka noonu lañ koy ñaanalee liggéeykatam bi.
Waaw.
Nga xam ne ci liggéey lañ ko mës a xam.
Waaw.
Ba tey mu toog jotaayu maam Cheikh Ibrahima Fall, di Serigne Cheikh Amdi Fall, sunu borom dëgëral taxawaayam.
Waaw. Ñu ngi koy ñaanal baax baax.
Waaw, ñu daal di ànd ak moom ci liggéey bi.
lool Fall yaram.
Waaw kay, jërëjëf. Waaw, kon noo ngi sant bu baax, di leen dellu kàddu gi.
Jërëjëf sëñ maam Cheikh.
Fall yaram.
Dama fi yor ay téere, maa ngi koy wax léegi ci bi ñuy ubbi ci jotaay bi. Léegi nag dama bëggoon a xam cosaanu téere yi lan la ak lan mooy sabab bi.
Alhamdulilah, noo ngi sant bu baax ci laaj wi.
Waaw.
Ndax lépp loo gis nga xam cëslaay ga ak cosaan ga dafay am solo. Ñaari téere yi nga tudd, Bu njëkk bi di waxtaanu Murid Saadix. Sëriñ Moodu Abdoulaye Fall Ndar.
Waaw.
Moom moo ko bind. Ci ndigalu Sëriñ Abdoulaye Fall Ndar. Sëriñ Abdoulaye Fall Ndar nag moom moo gën a yàgg ci xilaafa Maam Cheikh Fall ci ay leeram. Moom moo nekkoon ñetteelu xalif.
Waaw.
Moom moo demoon ca geeru 14 18 ba. Ginnaaw ba fa magam dese, Sëriñ Fallou Fall.
Waaw.
Sëriñ Modou Ablaye Fall nag dafa doonoon ku ñor.
Waaw.
Doon intellectuel, nekkoon en avance sur son époque.
Macha Allah.
Moo tax dafa daan dem di waxtaan ak mag ñi. Waaye li mu gis ne li muy dégg ci mag ñi.
Waaw.
Xëy na mag ñi ñu ngi magal. Waaw, te mi ngi koy wax ci biir téere bi.
Waaw.
Ne li mu yaroon bareetut. Te li ëpp ci ay doomam newatuñ fi. Kon boobu am na ñu fi desoon. Waaye comme visionnaire la.
Waaw.
Te Cheikhul Murabbi visionnaire tam daf ciy baax.
Absolument.
Waaw, moo tax mu daal di jël xalimaam nag. Daal di ciy coonowu lool. Coonowu ci lool ngir ñun ñu jariñu. Dem bépp mag mu nekkoon ci Maam Cheikh Fall. Wala Maam Cheikh Fall yar ko. Mu koy laaj ay xista yu ñu fekkee. Kon dañuy wax ne diini ala naqli. Waaw, boroom xam-xam yi dinañ wax loolu. Xam-xamu diine dafa war a doon lu nga xam ne dafay am chaîne de transmission transparente.
Absolument.
Waaw, bu nga xam ne doo nekk ay riwaayaat yoo xam ne doo xam fu mu soqee ko. Waaw, moo tax nag mu dem ci ku ne.
Waaw.
Laaj ko, mu wax ko lu mu dund ak Maam Cheikh Fall. Wala lu ko noppam may.
Waaw.
Waaw, mu dikk nag bind ko ci téere bi. Waaw, léegi nag bi mu koy bind.
Waaw.
Danoo wax ne dafa ne da koy barkeloo. Li ñuy woowee muxtaarul axaadis bi fi yonente bi sallallahu alayhi wasallam bawoo.
Sallallahu alayhi wasallam.
Boroom xam-xam yi daje. Jël 40 xista. 40 addis yoo xam ne yu wér la. Ñu daal di koy bind ab téere. Moom nag mu ne da koy barkeloo, moo tax fii 40 xistaa ci nekk.
Tarfakal la.
Waaw, su ko defee nag mu doon ay xista yu wér a wér. Ci biir téere bi mi ngi naan li tax mu def ko.
Waaw.
Dafa xam ne jamono dina yàgg. Xam nga kooku visionnaire la.
Borom gis-gis.
Waaw, doonul ci au jour le jour. Xam naa ne jamono dina yàgg. Te lii rek moo mën a tax mu des fi.
d'accord.
Mu ne nag moom ay waxam téere la.
Waaw.
Ci bépp doomu aadama.
Ndeysaan.
Rawate na goog Baay Faal.
Cey.
Mu ne dafa bëgg képp ku nga xam ne gëm na.
Waaw.
Nga gëm ay waxam. Nga mën cee jariñoo. Waaw, kon loolu moom mooy sababu téere waxtaanu Murid Saadix bi.
Waaw, waxi Maam Cheikh Ibra Fall.
Waaw, ñu mooloon ko nag.
Waaw.
Ba noppi. Xam naa dinañ ci dikkaat ci question yi.
Waaw waaw.
Bu dee Jëzbul Murid bi.
Waaw, Jëzbu, waaw.
Waaw, Maam Cheikh Ibra Fall.
Waaw, Jëzbul Murid.
Waaw, daf ko bindoon Jëzbul Murid, muy lii ñoddi murid bi, noonu lañ ko tuddee ci wolof.
Dëgg la.
Waaw, ñoddi murid bi. Ilaa xidmatil asiyaax yi. Maanaam di leen ñoddi jëmee leen fan? Ci liggéeyal góor yàlla. Waaw, góor yàlla gu mat góor yàlla, mi ngi koy leeral tam ci biir lan mooy góor yàlla gu mat Cheikhul Murabbi.
Bu mat Cheikhul Murabbi.
Waaw, ni ko sëriñ Basiru Mbàkke nettalee.
waxee Inni lam yaxruj nii ila bayti min bayti illa li talabi cheikhin muwassilin.
Macha Allah. Macha Allah.
Waaw, ku yegg te yeggale.
Waaw.
Loolu da la waxoon.
Loolu la, loolu nag xam nga li ci neex mooy.
Waaw.
Boo koy jàng, da ngay gis xista yu ñuy wax yu bëri li ci jub.
Waaw.
Da nga naan waaw, lii de waxi Maam Cheikh la.
Dëgg la.
Ndax dafay méngoo. Waaw, du doon lu nga xam ne. Xam nga ñu ne lii dafa bleu.
Waaw.
Kii ñëw ne dafa bleu turquoise.
Waaw.
Bokk la kii ne bleu, kële ne rouge.
Déedéet, du benn.
Waaw, kon fii da ngay gis ne mën na ne. Waaw, loolu la. Waaw, léegi nag mu daal di koy bind.
Waaw.
Mu doon lu nga xam ne dafay fësal xamuk njàngale alxuraan, xamuk njàngale sunna.
Waaw.
Waaw, du nag mooy cheikhu murabbi.
Waaw.
Waaw, dégg gi dafa am solo. Ndax dafa ne lii da lay ñoddi jëme la ca liggéeyub sëriñ ba, waaye nekkul ne lii mooy liggéeyu sëriñ bi. Lii nii daf la ciy ñoddi. Waxuñu nga daal di koy téye ne waaw, man am naay mbind yi Maam Cheikh Fall.
Rek pare naa ci.
Jaratul may jébalu, jaratul may topp sëriñ.
Dëgg la.
Waaw, du loolu. Mi ngi mel ne professeur boo dee jàngale.
Ndeysaan, waaw.
Mu daal di am ay courant de pensée yu bëri. Boo dee jàngale yépp da nga koy jàngale.
Absolument, absolument.
Waaye nag ki lay topp ëllëg.
Waaw.
Bu ñëwee ci yow ca kër. Waaw, nga ne ko ah, man kat la dama doon jàngale université.
Waaw.
Waaye man lii laa gëm. Waaw, bëri na ñuy bind thèse naan xama Platon nee na yàlla amul sangam sangam, te màggal gi ñoo fi jiitu. Waaw, noonu nag la mel.
Yaa ngi wax lu am solo.
Waaw, sëriñ bi dafay indi xam-xam.
Bëri na ñuy bind thèse.
Waaw.
Nan balantoo te ñoom bu màggal gi ñëwee.
Dañuy màggal si.
Waaw, loolu dëgg la. Loolu lu am solo gi doon.
Waaw kay, loolu ràññee la. Maanaam téeréeb xam-xam la. Téeréeb lay wane ne Maam Cheikh Fall ku géeju si xam-xam la.
Waaw.
Am na nag loo ci mën a jariñoo, loo ci mën a jariñoo boo ca jógee.
Waaw.
Waaye nag doxul sa diggante ak utib sëriñ. Defu ko it ngir werante.
Def ko ngir werante.
Waaw, defu ko ngir werante. Ngir ubbi la.
Waaw, ndax addiinu nasiixa. Diine moom yaatal la.
Dëgg la.
Waaw, dafay yaatal.
Dëgg la.
Waaw, mi ngi koy wax sax ci biir téere bi. Mi ngi naan nga laaye biire ab jullit, moom mu ëpp yool ab xare.
Loolu dëgg la.
Waaw, nga daal di laaye biire ab jullit.
Macha Allah.
Waaw, kon téere bi noonu lañ ko war a jàppee, waaye jàppee wuñ ko luy wuutub sëriñ. Waaw kay.
Jërëjëf sëñ Mame Cheikh Ndiaye. Ah, explication yi leer na, macha Allah, leer na, leer na. Yàlla Yàlla barkeel.
Waaw.
Waaye rek bëggoon naa ci biir téere yi, yenn jàngale ñoo ne ci biir yoo xam ni ngën nga ñu koo baaxee ngir ñi nga xam ni ñoo ñuy topp ñu mën ci jariñu.
Akasa.
Waaw.
Akasa.
Waaw.
Waaw, xam naa ne loolu sax moom mooy yokku gi.
Mooy yokku gi.
Waaw, te yow dafa mel ne da ngaa bëgg lu baax, te loolu moom xéewal la, tawfeex la.
Man moom maam Cheikh moom, maam Cheikh moom.
Wallaay. Waaw. Balaa may ñëw ci loolu, damay wax téere bii nii, liñ ci indi. Ndax bindoon nañ ko, waaye xam nga mbindu mag ña ñoom ñoo tax nag ñu daal di ciy jot. Mbind mu am solo la, am na ñu koy itteewoo ba léegi. Waaye dafa doon lu am ponctuation, amul chapitrage.
Ah, d'accord.
Maanaam lisibilité bi dafa daan xaw a, dafay xaw a jafe. Te amul indexation aussi pour nga am xam table des matières, xam lii page ban la. Boo doon xool benn bayit, Da ngay wër téere bi yëpp doog a gis téere, doog a gis bayit ba fa mu ne.
Fakal la.
Lii nag dañ ko def indexation.
Macha Allah.
Inspiré wu ci nag ci alxuraan, comme buñ ne aaya sàngam ca suraat sàngam, da ngay mën a xam, kenn du sikk sàkk naan ban la ak kii. Képp ku yor téere bi, buñ la nee boo demee ca bayit sàngam, ca aaya sàngam, da ngay ñëw gis ko.
D'accord.
Waaw, kon loolu liggéey bu am solo la.
Trop sax.
Bind ko tam ci lettre dactylographie arabe. Waaw, dafay maanaam gën a yaatal tam ñi nga xam ne mën nañ koo jàng. Waaw, wuutuwul bële nag. Wuutuwul bële, waaye buñ ciy sof la.
Waaw, bii neen ko yombal nit ñi, waaw, ñi nga xam ni ñoo bëgg a gëstoo yu mel noonu.
Waaw kay.
Waaw, loolu la rek. Loolu
Waaw kay. Liggéey bu mel noonu nag la ñu def tam ci waxtaanu Murid Saadix bi. Wuutuwul tam bële, waaye dafa doon lu nga xam ne indexation bi ak xam nga lisibilité bi, référencement bi dafay gën a yomb, gën a yaatu ci ñëpp, te jamono boobu la ñu toll.
Waaw, surtout.
Waaw, dañoo toll ci jamonoy xam-xam. Kon dafay laaj lépp rek nga daal di fexe ba nit ñi mën cee jariñu. Waaye nag werante taxu koo jug. Werante taxu koo jug. Yaatal ak laaye biire moom moo ko tax a jóg, ndax loolu la maam Cheikh Fall woote.
Macha Allah, macha Allah. Léegi nag li lañ ci mën a jukkil ci ñaari téere yëpp, jukki ñu ci yoo xam ni bu ko defee ñi ñuy déglu te dañu bàyyi xel, dinañ ci mën a jël njariñ lu bari.
Waaw, xam nga cheikhul murabbi yi, ñii Yàlla dimbali, seeni wax dafay tontu lu jiitu seeni jamono, tontu lu ko weesu. Xam nga sëñ bi ba muy wax ne am na ci benn bi muy wax bi ci sëñ bi njëkk a nettali, sëriñ Ibrahima Thiam la ko nettali.
Waaw, ban la?
Sëriñ Ibrahima Thiam, waxtaanu Murid Sadix.
Ah, waxtaanu Murid Sadix, waaw.
Sëriñ Ibrahima Thiam nee na maam Cheikh Fall da daan faral di leen wax ne da ngeen doonul ay yaaram. Su ngeen doonoon ay yaaram, lu ma waxati da ngeen koy bind. Xasu leen nag, waaye maanaam yaaram dafa doonoon arab yi seen xama ci seen culture dafa bokkoon ñuy bind, te ñun dañoo am tradition orale. Waaw, donc nekkul maanaam xas, observation la.
Waaw.
Waaw, wante xam nga lisaanu àllu ñooñu bu ñu waxee rek dafay maanaam am, moo tax téere yi mënul woon a ñàkk. Waaw, segam nee na lu ma waxati da ngeen koy bind. Waaw, mbind mi moom mënul ñàkk.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaw, balaa àddunaa raax mbind bi am. Waaw, loolu benn la. Beneen bi nga daal di gis dañoo toll jamono bu nga xam ne ñuy wax ne dañoo nekk ci ay crise yu bëri. Ñu nekk ci crise économique.
Absolument.
Nekk ci crise de valeur. Nekk ci crise yu bëri. Te dañoo nekk fu nga xam ne dañoo nekk rendez-vous du donner et du recevoir. Fu nga xam ne rapport de force léegi moom moo tënk àdduna bi ci yu bëri.
Dëgg la de.
Soo ko xoolee la xew ca mbitim réew. Waaw, Donald Trump, Iran di def te kenn du yëg. Maam Cheikh Fall ne ku ñu tëkku nga tiit. Gëmoo Yàlla, te ki la tëkku gëmul Yàlla moom it.
Maam Cheikh Fall.
Waaw, wax loolu. Ku ñu tëkku nga tiit, gëmoo Yàlla, te ki la tëkku gëmul Yàlla moom it. Nga daal di xool jamono tey, tëkkonte moo fi am.
Waaye sëñ bi taxawal foofu waay.
Waaw.
Te kat kon maam Cheikh waxoon na lii bu yàgg.
Waaw, jamono ji koo waxal mu tëkku la, te bu dee nag da ngaa xaw a nooy. Ñu daal lay napp. Kon dafay.
Te moom lijjantiloon nañu loolu bu yàgg sax. Maanaam bul ragal ku lay xupp ak ku lay, parce que ku dul Yàlla mënul ci yow dara.
Mënul ci yow dara, te boo nekkee ci dëgg, wéy ci. Te loolu ndaw yi tey dañ koo soxla. Dañ koo soxla ci.
Taxaw fa de, taxawal foofu de.
Waaw.
Bu baax sax, waaw.
Am fit.
Waaw.
Boo bu dee xam nga ne yaa ngi ci dëgg, bul tooñ. Waaye bul ragal dara.
Wallaahi.
Doxal. Beneen bi, maam Cheikh Fall dafa wax ne ku Yàlla gërëm, ku mu gërëm sa aajo faju.
Cey.
Ku Yàlla gërëmul, Ngërëmam ak sikkaangeem ñoo yem. Ku la mënta yokk mënulaa wàññi. Mu dellu wax ne ku maandu ak ku mën alxuraan, suuf du leen lekk.
Waaw. Waaw.
Da ngay xool tey réseaux sociaux yi, maandu te moom daanaka mën nañ koo fàtte ci àdduna bi. Waaw, da ngay gis nit muy dem sax, yow nga yow maanaam yaa ngi koy filmer di wax ci moom naka sudul noonu.
Wallaahi, wallaahi.
Moom yëgu la, defu la.
Ndeysaan.
Waaw, nga daal di fekk coow lu sa yoon newul, nga ñëw filmer, nga ñëw taf nit ku nekk di yàqante sa morom.
Wallaahi, dëgg la.
Mel ne àdduna bi daal fi mu toll daal doy na waar.
Wallaahi.
Maam Cheikh Fall nag ne ku maandu ak ku mën alxuraan, suuf du leen lekk. Te bu dee da ngaa xam ni waxin la rhétorique, loolu dafa nekk benn symétrie.
Waaw.
Ku maandu ak ku mën alxuraan.
Cey.
Moom mooy maanaam relation symétrique la. Soo maandoo, mel na ne mën nga alxuraan. Waxul nag ku mokkal, mokkal gi baax na.
Waaw, mën la wax, waaw.
Waaw, waxuma ne mokkal gi baaxul.
Waaw.
Waaye wante maanaam Ku ko mën mooy ku ko miin, te looy wax muy alxuraan, looy jëf muy alxuraan.
Micro bi, waaw.
Mu ne kooku suuf du ko lekk.
Ah, Sëñ Fallou Fall kon de.
Waaw.
Fall yaram kon de maandu te muy lépp kon. Ci jamono boo xam ni nit ñi ku ci ne yaa ngi lijjanti lu sa yoon nekkul.
Waaw.
Yaa ngi intéressé wu ci ñeneen ñi, teew Yàlla wàccaloo fi pour ngay lijjanti nit ñi.
Déedéet, ku nekk sa bopp doy na la soxla ba mu mat sëkk.
Moo tax nag sëñ Fallou, man jàpp naa ni Fall yaram wax yi maam Cheikh Fall, il faut ñu dugal ko yóbbu ci école bi.
Waaw.
Il faut ñu yóbbu ci école bi. Ah.
Beneen bi, waaw, beneen bi. Maam Cheikh Fall dafay jàngale humilité.
Humilité.
Humilité mooy nit ki bul mës a jaamu Yàlla ba xeeb sa morom. Te itam loolu tey boo xoolee, ku nekk yaa ngi ñoddi sa boor di def sa morom yéefar, te ñun ñëpp ñuy ay jullit.
Wallaahi.
Da ngay xool maam Cheikh Fall digganteem ak Serigne Touba.
Waaw.
Serigne Touba jàkkaarloo moom ne ko: yow doo dem safara, doo lakk ak képp ku ànd ak yow. Ñaari soxnaam, kenn ki di doomi soxna ku ñëpp xam, maam Faat Silla.
Waaw.
Maam Faat Silla ak maam Saasi Mbuuj.
Ndeysaan.
Maam Cheikh Fall woo leen ne leen: dem leen ci Serigne Bamba.
Waaw.
Damaa bañ sawara lakk leen. Bañul sawara lakk leen de, dafa doon jàngale. Li muy jàngale mooy nit ki loo jaamu Yàlla ak loo sell sell, bul xeeb sa morom te bul naagu.
Waaw.
Waaw, Baay Faal.
Wallaahi.
Murit mooy ku nga xam ne doo xeeb sa morom te doo naagu.
Waaw. Doo naagu.
Waaw, te koo xeeb koo xeeb mu yab la.
Ndeysaan. Koo xeeb.
Koo xeeb mu yab la. Waaw, koo xeeb mu yab la, koo naw nag mu naw la. Am na beneen xista bu nga xam ne kooku dafa toog ak moom daal di tufli. Maam Cheikh Fall ne cell ba sa suba sa mu woo ko ne ko: toogal toogaay yu ab taalibe. Mu sukk. Mu ne ko: toogal toogaayu buur fëri. Mu farankulaay. Mu ne ko: Yàlla kat doom, foo ko ñàkkee teggin mu sori la, foo ko teralee mu jege la. Loolu itam jàngale la.
Waaw.
Waaw, li mu wax ci Yàlla subhaanahu wa taala dëgg la, waaye li muy jàngale mooy nit ki da ngaa war a am ay teggin foo mën a nekk. Waaw, kooku moom mooy civilisation. Comme tey mbedd yi, da ngay gis mbedd yi Sénégal, kan moo respecté mbedd yi? Da ngay lekk sànni, lu ne nga sànni.
Nan sa ko Absolument.
Te loolu civisme, te xam nga dégg naa ñoo xam ne taharatu min al iman.
Waaw.
Set dafa bokk ci.
Waaw.
Te loolu njàngale la.
Ci ngëm la bokk, waaw.
Waaw, balaa nga koy xóotal nga daal di xool lu terre à terre rek. Mooy sa environnement. Tey da ngay dégg ñu naan écologie yi, ñuy wax respect de l'environnement. Maam Cheikh Fall nettali nañ ne Ndar moom moo fa daan def reboisement, di fa def set setal. Kooku doonu kan moo ko kenn jiitu ko ci respect ci environnement ak ci écologie.
Déedéet, amul. Amul, amul. Amul fenn.
Waaw, kooku mooy maam Cheikh Fall.
Maam Cheikh Fall.
Soo dee xool itam, maa ngi woon ci waxtaanu Murid Sadiq bi.
Waaw. Waaw, yaa ngi ci de, waaw.
Waaw, Jëzbul Murid bi itam.
Ah, foog nga ci yem.
Waaw, ah, mën naa di kàdd.
Dolliwaat,
Waaw.
Dolliwaat ñu ci.
Waaw, maam Cheikh Fall itam.
Waaw.
Xam nga tey dafa neex.
Waaw.
Waaw, ba ku nekk yi xëcc.
Ndeysaan.
Waaye maam Cheikh Fall li mu wax moom leer na. Nee na yoonu Sëriñ Bamba, man maay dig wi, man maay royukaay wi.
Waaw.
Yoonu Sëriñ Bamba, man maay royukaay wi. Ku ma weesu romb dig wi, ku agsiwul maa ngi fi.
Cheikh Ibrahima.
Waaw, lépp lu ma daa def, luñ ko ci génne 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 ci la.
Waaw.
Lu ma daawul def, luñ ko ci boole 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 boole.
Waaw. Waaw. Tom la ak ñaar, xam nga ma nga fay di lijjanti
Jëlal la nga lekk des joxe ko, comme ni ñuy def laara bi laara, nga daal di jël lekk lekk gi des na joxel.
Waxul loolu.
Mu ne hubbi xii li nga bëgg.
Waaw.
Li nga xam ne yow bëggaloon nga ko sa bopp.
Waaw.
Soo dee joxe, joxe loolu.
Maanaam maam Cheikh Fall loolu lañ jàngal.
Waaw.
Li nga bëgg yow.
Loolooy bernde.
Loolu mooy bernde.
Loolooy bernde. Bernde mooy defar ay ndab yu baax. Ay ndab yu baax ki nga xam ne xëy na gëjoon na ko, waaw. Waaw, maara day taali.
Ndeysaan, waaw.
Nga daal di ñëw jox ko ko. Te dafay doon lu nga xam ne yow buñ la ko joxoon nga bëgg.
Waaw, waxuñu la nga jël la yomb ca yow rek defal ko. Loolu la maam Cheikh Fall jàngale. Waaw, mu ne itam dafa am wax ju mu wax juy niroog waxi Serigne Touba.
Moom maam Cheikh Fall.
Waaw, xam nga Serigne Touba mi ngi wax ci bi muy wax ne man ba nu nuuran bi du jaa fasa yandamu.
Fasa yandamu.
Waaw.
Waaw, man ba nuuran bi du jaa fasa yandamu.
An kun kaatimaan ci la ko wax, ci biir kun kaatimaan. Am na wax ju mel noonu ju maam Cheikh, moo tax ñaari jëmm kenn la. Wax ju bëri ju maam Cheikh Fall di wax.
Waaw.
Soo ko xoolee ci mbindum Serigne Touba ji tam da nga ko fay fekk. Waaw, nga daal di xam ne ñaari jëmm kenn.
Waaw, mi ngi naan dafa wax ni la tashtari dunya bi uxra yaa fata.
Waaw kay.
Man baaxa nuuran bi du jaa fasa yandamu.
Fasa yandamu. Waaw kay. Mi ngi koy wax fii.
Wax na ko fii.
Man yabihi dunya bil axirati fa sawfa yandamu. Mu ne képp ku nga xam ne jël nga sa alaaxira jëndee ko àdduna, léegi nga réccu ko, fa sawfa yandamu. Waaw.
Maam Cheikh Fall.
Maanaam fu mu toll, fu mu toll, mi ngi ñaax murit bi, di ñaax taalibe bi ci mu wan ginnaaw àdduna, jublu alaaxira.
Fu mu toll.
Di la wax ne loolu taxu la koo ñàkk.
Da nga xamal la pare, xamal la ne la loolu soo ko defee taxu la koo ñàkk.
Du la ko tax a ñàkk. Xam nga Serigne Cheikh Amdi dafay wax ne nekk ci li nga war a nekk du la xañ li nga war a am.
Waaw. Maanaam nekk ci li nga war a nekk.
Du la xañ li nga war a am.
Sëñ bi xóotaloon loolu waay.
Waaw, maanaam néewaana kuy liggéeyal Serigne Touba, di ci sonn, di ko jox alalam, di ko jox dooleem, ay moroomam di ko yërëm, wala moom muy dem diis ay moroomam yi soxla.
Tarfakal la. Waaw, loolu du am mukk sax.
Ah, mën nañoo ñëw naan la waaw yow sa li ngay liggéey di ko joxe.
Waaw.
Yow nga war a liggéey sëriñ bi woote nga dem. Wante doo gis mukk kiy def loolu, ki koy wax loolu di ko dimbali. Xanaa yow Xanaa yow kay yow yaa leen di dimbali.
doo gis mukk. Ah.
Waaw, ku nekk ci li nga war a nekk.
Waaw.
Du la xañ li nga war a am. Te sëriñ bi lépp a ngi ci loxoom.
Wallaahi dëgg la.
Wërsëg a ngi ci loxoom.
Wallaahi wallaahi.
Alal ak njaboot a ngi ci loxoom.
Wallaahi wallaahi dëgg la.
Lépp a ngi ci loxoom.
Waaw.
Ni ko sëriñ Abdoulahi Axat Fall waxee sànq bim ñuy yebal.
Waaw.
Waaw, mu ne ku liggéeyal Sëriñ Touba loo bëgg am ko.
Waaw. Ku liggéeyal Serigne Touba.
Loo bëgg am ko. Maam Cheikh Fall dafa xëy.
Waaw.
Daa di woo fere yi.
Waaw.
Ne bisimilah jàmm.
Ndeysaan.
Mi ngi ci téere bi.
Mi ngi ci téere bi.
Mi ngi ci waxtaanu Murid Sadiq bi. Mu ne démb.
Waaw.
Damaa dem fu sori sunu borom.
Ndeysaan.
Damaa dem fu sori sunu borom.
Ndeysaan.
Saa yu ma gëstoo rek ngeen ne xiim sama ginnaaw. Waaw, ma dem fu sori sunu borom, saa yu ma xëy, saa yu ma gëstoo ngeen ne xiiw sama ginnaaw. Ma dem laaj.
Waaw.
Lii lu leen ko may? Sunu borom ne yónni gi ma leen di yónni ngeen di dem ci kër Serigne Touba di ñëw ak liggéey bi ngeen koy liggéeyal moom moo leen ko may.
Cheikh Ibrahima Fall. Maam li yónni gi ma leen di yónni.
Yónni gi rek moom moo leen may loolu. Maam Cheikh Fall nag ne ma daal di fay jóge dem ci Serigne Bamba wax ko ko ne ko du ma wane nit ñi nan la ak naka la di yem ak ñoom, sàkkal ma pexe. Mu ne Serigne Touba teg ma ci mbaq, sànni ma fu liggéeyal Yàlla dul yóbbu góor, dootul yóbbu góor ci kaw suuf. Waaw, kon loolu liggéeyal Serigne Bamba rek a takku.
Waaw, loolu rek a takku.
Segam dem kër Serigne Bamba ak ñëw.
Wallaahi wallaahi.
Da ngay gis maam Cheikh Fall ni mu wormaale woon Serigne Bamba itam.
Waaw. Ndeysaan.
Nee nañu.
Waaw.
Soxna Faat Silla moom moo ko nettali. Nee na Serigne Bamba daan na yónnee ay sërëm ci maam Cheikh Fall.
Waaw.
Ngir mu yeesal ko. Déglul bu baax li ma lay wax.
Waaw waaw.
Lu doy waar la. Waaw.
Waaw.
Ngir mu yeesal ko.
Tarfakàlla.
Nee na su ñëwee.
Waaw.
Maam Cheikh Fall daf koy xooj ci ndox mu set. Bu ko ci xoojee ñu nal ko. Nal mooy ñu weñ ko.
Waaw.
Ndox bi dañ. Nee na ndoxum nalit moomu mu daal di cay naan ba biiram fees. La ca des mu def ko ci ay butéel lu saafara denc ko di ko jëfandikoo. Nee na ñu ciy doog a def saabu fóot ko.
Ñu ciy soog a def saabu fóot ko.
Ñu ciy doog a def saabu fóot ko. Kon maam Cheikh Fall moom moo wane kan mooy Serigne Touba, moo ko teg fu ko kenn tegul.
Amul werante.
Li muy misaal loolu yëpp rek mooy liggéeyal waa ju baax.
Waaw waaw.
Liggéeyal waa ju baax rek a takku. Li te maam Cheikh Fall nettali nañ ko ci téere bi itam.
Ci téere bi waaw.
Waaw, bu daan dem ca Serigne Bamba, bu demee ba xaajal dafay taxawaat jàpp.
Bu demee ba xaajal.
Waaw waaw.
Kii rek moo fonk
Waaw, kookoo fonk Serigne Touba.
Wallaahi wallaahi.
Waaw, ma daal di dikk nag ci leneen.
Waaw.
Mooy Baye Fall dafa am jagle.
Baye Fall.
Ni ko Serigne Bassirou Sëriñ Muntaxa Basiru waxe, Baay Faal yi nañ leen bàyyi ak seen ak jagle.
Dañoo am jagle ñoom.
Dañoo am jagle. Jagle googu nag, Sëriñ Muntaxa Basiru li ko tax a xam, xëy na loolu bokk na ci.
Waaw.
Sëriñ Basiru Mbàkke, Sëriñ Moodu Ablaye Fall Ndar nettali na ci téere bii.
Waaw.
Nee na ci weeru koor Sëriñ Basiru Mbàkke ñëw na fa, maam Seera Fall tànk ko raxasu yóbbul ko, jël ndab yóbbul ko. Sëriñ Basiru raxasu, jëfandikoo ca ñam wa ca bëccëgu weeru koor, ca añ.
Ca bëccëgu weeru koor.
Bëccëgu weeru koor, waaw. Kooku kon jagleeg maam Cheikh Fall.
Jagleel.
Jagleeg maam Cheikh Fall lu wér la. Wax naa ci taale bi gi, wax naa ci dëddu àdduna gi. Waaye loolu Yàlla bu la liggéeyloo rek fay la.
Waaw, ku Yàlla liggéeyloo fay la.
Waaw, te li mu ne Su ma xaawee ko woon ci kaw fañ ma sànni, su ma fa xaawee ko woon ba jamonoy tukki, ba àddunay tukki, du ma laal suuf.
Wallaahi.
Looloo ci nekk. Loolu Sori na, te loolu ci jagle yi la.
sori na de.
Maam Cheikh Fall dafa wegoon Sëriñ Bamba ba du tudd Yàlla ci kanamam.
Ah.
Waaw, alaa bi zikrillahi tatma'innul xulub lañ wax.
Tatma'innul xulub, waaw.
Zikrullah.
Ci ngay amee quiétude.
Quiétude, sa xol di féex.
Waaw.
Te dafay yéegee doomu aadama.
Waaw.
Maam Cheikh Fall nee na Wala zikrullahi akbar.
wala zikrullah akbar. Waaw. Léegi moom lu mu wax moom?
Maam Cheikh Fall Nee na du ma tudd Yàlla ci kanamu Sëriñ Touba.
Waaw. Lu muy def?
Maam Cheikh Fall toog na, dënnam rëcc, dafa maanaam amoon dënn bu koy daane. Sëriñ Touba toog, dënn bi daane ko, mu ne laa ilaha illallah. Nee na ba mu ko waxee dafa mel ne ku tiit, daa di yónni Sëriñ Ibrahima Kan mu dem ca kër ga, ne ko la fa ne yépp indi ko. Nee na mu dem mel ne kuy miraas, jël lépp indi, mu daal di koy teg fa Sëriñ Bamba, ne neel Sëriñ Bamba tuub naa ko, tudd ma Yàlla fa moom, dama ko doon noyyee rek.
Dama ko doon noyyee rek.
Dama ko doon noyyee, tudd ma Yàlla fa moom, dama ko doon noyyee. Week sëriñ bi ba du tudd Yàlla fa kanamam. Loolu nag baatin bu sori la.
Baatin bu
Ni ko Sëriñ Modou Ablaye Fall nettali, dafa ne Sëriñ Touba nga ko waxee loolu ca Mbàkke Kayoor. Mu ne Sëriñ Touba dafa ne maam Cheikh Fall dafa doy waar.
Déedéet, waaw, wallaahi dëgg la de.
Maam Cheikh Fall dafa bàyyi Yàlla ngir man, bàyyi mbokkam ngir man, bàyyi boppam ngir man. Da ngay dégg wax jooju. Waaw, kooku mooy murit murit li ko Sëriñ Touba doon wax, murit murit Ibra Fall. Mu ne waaye nag lu ma ko fayee mooy li ma wax sànq rek, loo ko jox doo ko ñàkk, xanaa dala koy saxalal, dootoo ko ñàkkati.
Dootoo ko ñàkk ba faw.
Waaw, mu ne defaral naa ko boppam.
Waaw.
Defaral naa ko digganteem ak ki mbokkam. Te marale naa ko ak boroomam.
Waaye jërëjëf waay maam Cheikh Ndiaye, jërëjëf waay.
Waaw.
Léegi nag ñu bari dañuy citer maam Cheikh Fall.
Waaw.
Man nag damay seetlu ndaw ñi léegi dañ ko ndaw ñi ñu ngi comprendre. Ndaw ñi dañoo dem jublu ji maam Cheikh Fall.
Waaw.
Te foofu la yëpp di mujj nag.
Waaw.
Léegi nan la ndaw bi déggee wax xam ni lii, wala nga xool wax xam ni lii waxu maam Cheikh Fall la? Xam nga off dafa am ku ne fii tudd off. Moom des fois mënul lire, xamul jàng, day dégg nit wax dara rek mu dem jël ko, waaw, indi ko di wax. Léegi nan la mën a def moom ba xam ni lii dégg naa ko waxi maam Cheikh Fall la, wala gis naa wax nit wax ko waaye lii waxi maam Cheikh Fall la?
Ndeysaan, noo ngi sant bu baax ci laaj bi, ndax laaj bu am solo la. Te laaj bu ñëw ci waxtoom la.
Waaw.
Waaw, ndax mën a waaxu xam yoon wa da koo gën. Waaw, te Te Sëriñ Bamba
Dëgg la de. Waaw. Ndeysaan.
Du yoon.
Du yoon.
Dëkk la.
Moom Sëriñ Bamba.
Sëriñ maam Cheikh Fall lay yoon wa fa jëm. Te boo bëggee jëm ca dëkk nag da ngay xam yoon wa.
Kon kenn du egg ci sëriñ bi te jaaroole ko ci maam Cheikh Fall.
Déedéet, déedéet. Maam Cheikh Fall lay bunt bi, muridulaahi baabul muridina. Waaw. Kon ngir ñu dikkaat ci loolu, noo koy xàmmee? Ndax yoon wi boo ko xàmmewul mën ngaa jaar ca ñàll wa, mën ngaa jaar ca weneen yoon. Lépp nag ak bëgg la.
Lépp ak bëgg la.
Lépp ak bëgg la. Te soo bëggee te mu dëggu rek, sunu borom sax mën na laa dimbali. Lépp ak bëgg la. Ña koy def itam yéene gu sell la ñu am te ak bëgg la.
Loolu dëgg la.
Te loolu yëpp ak cant la.
Absolument.
Wante nag soo bëggee xam waxi maam Cheikh Fall.
Waaw.
Maam Cheikh Fall du ñëw naan soo bëggee togg ceebu jën na nga seppi doog a sóor. Loolu moom boo ko déggee xamal doo xam. Waaw. Sa wujj bu defee lii mere nit rek fental koy wax. Waaw, loolu moom Waaw.
dafay bari de. Dëgg la de, waaw.
Loolu moom duy waxi maam Cheikh Fall.
Waaw, bari na Waaw.
maam Cheikh Fall man li ma gis ci téere bi. Gis ko ci Jazbul Murid. Fu mu waxee. Fu mu waxee.
Waaw.
Dina tudd Yàlla.
Baa mu tudd Serigne Touba.
Ndeysaan.
Baa mu tudd Alxuraan.
Ndeysaan.
Baa mu tudd Alaaxira.
Maam Cheikh Fall.
Ñeent yii li ma xool ci xista yi.
Waaw.
Gisuma xista bu nga xam ne.
Ndeysaan cey.
Amul benn yenn saay sax yu bëree nekkandoo ci wax ji.
Waaw.
Waaye amul benn bu nga xam ne am na benn yëpp ñàkk ci amu ci. Serigne Touba.
Wallahi ndeysaan.
Yàlla. Alxuraan. Alaaxira.
Ndeysaan cey.
Kon Kon foo dégg wax.
Dëgg la. Waaw.
Ngir nga bëgg a xam ndax lii waxi maam Cheikh Fall, ndax mën naa doon waxi maam Cheikh Fall.
Dëgg la.
Ndax mën na koo doonam déet.
Waaw.
Xoolal yi.
Xoolal yooyu.
Waaw.
Yi nga fi lim nii lu leer nga fi wax de waaw.
Waaw, boo ko ci gisee.
Waaw.
Nga ne ah lii kat mën naa nekk waxi maam Cheikh Fall. Ndax maam Cheikh Fall bañ ko gisee ba bañ koy noppee gis.
Waaw.
Ci ittey Serigne Bamba la ne. Nit ki nag ci li nga dund rek.
Waaw.
Ci ngay wax.
Waaw.
Waaw. Ci yàlla la ne subhaanahu wa taala.
Ndeysaan. Cey.
Ci Cheikhul Khadim.
Waaw.
Ci waajal ëllëg.
Waaw.
Ak ci alxuraan jàngale. Waaw. Dundam génnul loolu, ay waxam génnuñu loolu.
Wallahi dëgg la.
Waaw, foo dégg nag leneen.
Waaw.
Ah, su la neexee sikki sàkk.
Bu la neexee sikki sàkk.
Su la neexee sikki sàkk.
Waaw.
Maam Cheikh Fall moom foofu la ne.
Ndeysaan.
Waaw.
Mais maam Cheikh, fii dama fi gis mu ni naka ngay yanoo.
Waaw.
Te yow ngay kuñu yanu.
Waaw, mu ne.
Kayfa yaxmilu wa anta mahmul. Ah, bul soxlawoo ab yan.
Waaw.
Yenneekul.
Waaw.
Bul nekk ci amalug réer.
Waaw.
Sippikul sab yan.
Waaw.
Ci sa borom booleeg yaakaar ak woya falam.
Waaw kay. Waaw, maanaam.
Waaw.
Loolu.
Cay cay.
Xam nga doomu aadama.
Ah waaw.
Dafa néew kàttan. Te ittee jamono bari.
Ndeysaan.
Maanaam képp koo gis muy xam topp àdduna di daw.
Ndeysaan waaw.
Suba ngoon. Waxuñu nag sàkku teraanga, sàkku teraanga moom dafa bokk ci maanaam li sunu borom santaane.
Suñu borom waaw.
Wante ku nga xam ne.
Waaw.
Yaa ngi daw suba ngoon.
Ndeysaan.
Doo noppalu.
Waaw.
Amoo jotu jaamu yàlla.
Ndeysaan.
Li mu ci wax mu ne bul diisal sam xel.
Waaw.
Moo ci topp bul diisal sam xel.
Waaw.
Ci ittey àdduna.
Ndeysaan.
Maanaam sàkku ci li nga xam ne dina la mën a maanaam suturaal.
Waaw.
Dëgëral la. Waaye nag nga jublu sa borom. Xam ne lépp sa borom moom mooy rek li ñuy dellu sànq rek.
Waaw.
Mooy lépp sunu borom la. Yow defal li la war. Defal li la war. Te nga woyefal nag sab yan. Noo koy woyefalee ut sab sëriñ bu nga xam ne moom moo lay wan yoon wi. Ci biir tam mi ngi naan.
Ndeysaan.
Yow naka nga bëgg a tukkee.
Wallahi.
Dem di fekki ku nga xam ne xëy na ca suba. Bala ngaa jéem a tukki yow rek.
Waaw.
Àndal ak ki nga xam ne xam na yoon wi ba noppi. Waaw, loolooy lii rek mooy.
Waaw.
Bul di diisal sa bopp.
Ndeysaan.
Ci lépp rek yow nga bëgg ko def. Te yow am na ku la mën a wan yoon wi. Te sunu borom mën na la ko woyofalal boo ko wàccee ci sunu borom. Waaw, maanaam loolu wakkiilu ci sunu borom la ñu ci maanaam junj.
Waaw, Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw, ndax yow sunu borom moom moo la warlul sa wërsëg.
Waaw. Waaw.
Boo ko sababloo ba def loolu, boo ko déggee sax bu baax tey mën nañ ci jàng lu bari ndaw ñi.
Loolu noonu.
Waaw.
Comme lan?
Yàkkamti wërsëg.
Yàkkamti wërsëg.
Maanaam xëy na yi ñu lay wax say morom di la ko wax.
Waaw.
Diis ci yow.
Waaw.
Nga daal di koy diisal sa bopp ba dem dogaale nit. Di bëgg a jël alalam. Ñu la koy wax naan la xoolal sa morom mi li mu am, xoolal lii. Ngay gis sa morom yor lii.
Waaw.
Nga daal di koy diisal sa bopp. Ba tax nga dugg ci naka sudul noonu. Waaw, loolu itam daf ciy dugg.
Moom ba xisab tan ba kon loolu bi mu doon joxe exemple.
Loolu la.
Moom maam Cheikh.
Loolu la.
Kon ndaw warul yàkkamti.
Mooy moom mooy na nga teey tan néew bi bu dee waaj a faatu sax.
Waaw.
Du ko laal. Waaw, ak dafa maanaam ànd ak ngor. Xam ne yàlla sunu borom li mu ko warul wa maa min daabatin fil ardi
illa ala llahi rizquha.
Waaw.
Wa yàlla te man nag la ma cee neex nag mooy woyes wa yàlla mustaqarraha wa mustawdaa kullun fii kitaabin mubin.
Waaw.
Sëñ Fallou Fall Fall yaram.
Waaw, lépp bind nañ.
Ku la di xam ne sëñ maam Cheikh Fall nga.
Waaw.
Maanaam alxuraan ji may wax. Sëñ Fallou nga koy wéral dar fa kàlla.
Waaw. Waaw.
Loolu dafa yéeme maanaam wërsëg ak yooyu kon jarul di waaw.
Jarul diisal sa bopp ba def na ko sudul noonu. Maanaam li ñuy woy pression sociale nga xam ne léegi dafa bëri.
Ndeysaan.
Yamul lekk ci koom. Da ngay gis ab soxna yi tamit. Yàllaay maye borom kër.
Waaw.
Yàllaay maye soxna. Waaw, yow lu tax amagoo borom kër? Yow moom lu tax amagoo doom?
Waaw.
Yow li pression yooyu yëpp.
Pression waaw, famille beeg yooyu yëpp daal.
Mu ne yow naka nga bëgg a teewloo sax Ci sunu borom.
Waaw.
Da nga yanu yooyu yëpp.
Wallahi munta ne.
Naka nga mën a teewloo ci mbiru sunu borom?
Kon tere nañu loolu.
Tere nañu ko. Pression yi nga xam ne nit ñee la koy teg, te yow nga xam ne loolu ajuwul ci yow, ci sunu borom la aju. Mu ne loolu woyofal ko ca sunu borom.
Cay, maam
Xam ne loolu mbiru sunu borom. Da ngay gis lenn.
Waaw.
Maam Cheikh Fall.
Waaw.
Ci ak doylu ak ñàkk pression googu ma lay wax.
Waaw.
Nga xam ne ndaw ñi, buñ ci jàngoon, dina leen dimbali bu baax.
Waaw.
Da ngay gis léegi ndaw ñi, yére bu rafet rek jaral leen lu ne.
Dëgg la.
Maam Cheikh Fall toog na ba yàgg mu yëg rafle ci yaramam.
Waaw.
Mu ne xaaral ma dem uti ay sër yu ma woddoo. Mu dox gis ak guy.
Guy.
Gunu sàkk ba mu set.
Waaw.
Mu ne bismillaay jàmm. Waaw, man moom Ibra Fall lu ma dal? Guy gii ñu sàkk ba mu set.
Waaw.
Te jógewul fii, mu ne xam na ne Yàlla dina ko fekk wodd ko. Man may dem di wuti dara.
Laa ilaaha.
Mu daal di wàññeeku. Waaw, bu dee yow yeggoo ca dayo googu sax.
Waaw.
Mooy xamal ne yow kat boo defee li nga mën ngir sàkk wërsëg gu lew, la ca des waccal ca sunu borom.
Waaw.
Bu mu la jaral jël alalu jàmm. Cybercriminalité jamono ji ak ñoo bëri liggéey.
Dëgg la de.
Ndax da ngay gis kii dama lay jaay li te yoru ko.
Wallaahi dëgg la, Dëgg la de.
dugal sa xaalis doo ko jot. Kii ne dama lay defal ñaan, coow li mel ne tulleeg male.
Ndeysaan.
Waaw, te maam Cheikh Fall jàngale na li mooy pression sociale ak pression yooyu yëpp, woyofal ko.
Jërëjëf.
Waaw, te xam ne Yàllaa fi ne.
Tarfakal la. Jërëjëf Fall, bëgg nañu lool la lañ ñu joxoon ci waxtu daal, xam naa ni moo jëm ci jeex, waaye sant nañ lool. Xam naa du ñàkk dinañ amaat ay yeneen jotaay incha Allah. Lan mooy nekk kàddu gu mujj gi?
Waaw, noo ngi sant bu baax ci yaatal gi ak buntu yi ngeen ñu ubbil.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Ndax jël sa matériel, déplacé wu, may ñu temps d'antenne, loolu lu rëy la ci ñun.
Dëgg la.
Waaw, Yàlla na maam Cheikh Fall mi tax ngeen koy def.
Amiin.
Ngeen waxee ne moom ngeen séddoo bi ngeen di ubbi.
Waaw.
Waaw, séddoo ngeen ku mat séddoo.
Waaw.
Waaw, dañ lay bàyyeeg Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar rek.
Ndeysaan.
Waaw, mu daal lay fayal boppam.
Amiin waay, amiin.
Waaw, noo ngi sant itam Serigne Abo Fall.
Waaw.
Moom Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar, mi nga xam ne jotaay bi itam bu dee antu na, lu bëri ca moom la jaar.
Waaw, macha Allah, macha Allah.
Di sant itam Cheikh Abdoulahi Ahad Fall Ndar, mi nga xam ne moom moo ñu yabal fii itam, jox ñu ndigal. Ndax buñ ko tere woon itam duñ ko def.
Waaw.
Ndax liggéey bi yëpp liggéeyu maamam la.
Dëgg la, dëgg la.
Te itam saa borom def na ci moom la jaar. Di santaat xalif général des Mourides, santaat xalif général des Baye Fall, ñaanal leen ñu yàgg fi te wér.
Waaw, amiin, amiin. Amiin waay, amiin.
Waaw, te sunu borom defal ñu dégg ak topp ci waxi maam Cheikh Fall.
amiin waay, Amiin.
Waaw, ndax moom mooy sunu njariñ fii ak fa nu jëm.
Dëgg la.
Waaw, ñoo ngi sant baax, di ñaan lii bañ a doon sunu mujjeelu jotaay.
Amiin, amiin waay, amiin.
Waaw, ñu daal di jotaayaat yeneen jotaay.
Waaw, incha Allah, incha Allah.
Waaw, ñoo ngi santam Serigne Fallou Mbar mii ñu àndal.
Waaw.
Waaw, nga daal di xam ne liggéey bi lu bëri tam ci moom loxoom la jaar. Di sant Serigne Djili Samb.
Waaw, sëñ Jili Samb.
Waaw, ni ma ko waxee sànq, mbir mi góor jàpp ci góor la.
Noonu la rek, waaw.
Ndax lii moom ba léegi mi ngi koy yaatal, mooy waxtaanu Murid Sadikh bi.
Tarfakalla.
Moom la Serigne Modou Ablaye Fall Ndar joxoon ndigalu yaatal ko ca mbindum wolofal ga.
Macha Allah.
Man ci lii laa sukkandiku ba defar bii.
Waaw, góor.
Remplacé wu ko nag.
Waaw góor, waaw góor.
Waaw kay, daf koy
Da nga koy yombal nit ñi rek. Waaw, ndaw ñi, waaw. Da leen ko yombal rek, waaw.
Noo ngi sant bu baax, di sant bépp njabootu Serigne Modou Ablaye Fall Ndar itam.
Jërëjëf.
Waaw, jigéen ñeeg góor ñeeg ñëpp rek.
Alhamdulilah.
Waaw.
Jërëjëf.
Noo ngi sant bu baax.
Jërëjëf.
Sant bu baax Serigne Pape Thioub.
Alhamdulilah.
Waaw, sant bu baax, di leen sant itam.
Waaw, noonu la, noonu la.
Bu baax.
Ñoo gën a bëgg lool. Jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf.
Ngeen jëf kay.
Jërëjëf, bëgg nañu, mi ngi noonu. Kon mbokk yi, wut leen, dem leen ngeen wuti ko. Téere yi la, te ay téere la yoo xam ne Jazbul Murid, xam ñëpp xam nañu ko, waaye yombal nañ leen njàngin wi, surtout ndaw ñi, parce que ndaw ñi la ñu war a defar pour suñu réew mën a jag. Kon bu ñu defaree ndaw ñi, jaarale ko ci maam mbindum maam Cheikh Fall, ay digleem, ñu taxaw ci jéem cee góorgóorlu, fu ñu bëggee rek mën nañ fa yegg. Kon nag téere baa ngi noonu, Jazbul Murid, nga xam ni defar nañu ko ba mu tarfakàlla, ngeen mun ci jot. Am na ñaari volume la. Waaw, ñaar la, dañ koo xaaj, ñaar la. Waaw, pour Ibrahima Cissé xam ko rek, parce que maa ngi ko dégg mu naan ñaar la, pour mu xam ne bii bu paree du ma ko jox. Beneen bi itam di waxtaanu Murid Sadikh, waxi maam Cheikh Ibrahima Fall, Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar Moom moo ko bind. Mi ngi ko bindee nag ci ndigalu Serigne Abdoulaye Fall Ndar, di ñetteelu xalifa des Baye Fall, muy causerie de l'aspirant véridique, parole de Maam Cheikh Ibrahima Fall. Bu ko defee tamit moom itam ñu bind ko ci bind gu mucc ayib, mu nekk français, nekk olof tamit. Bu ko defee ku ko jël, ku ko kii, ku ko am daal, di nga ci mën a jëriñu lu bari. Man li ñu fàttee wax rek mooy fan nañ ko, ku ko bëgg nu muy def pour am ko.
Waaw, képp ku ko bëgg rek.
Waaw.
Boo ñëwee Madiana, ca kër Serigne Modou Ablaye Fall Ndarga, mi ngi fa. Am na tam numéro bu nga xam ne ku ci wootee, dinañ la ci tegtal.
Waaw, joxe ko, joxe ko, waaw.
Waaw, mu ngi nekk 78 484 83 62.
78.
78 484 83 62.
Incha Allah. Kon Ibrahima Cissé, nga woote ci numéro yooyu rek, incha Allah, bu neexee Yàlla nga mën a am téere yi. Maa ngi leen di off mbay off waxal Ibrahima ni ko, Ibrahima Cissé ni ko kenn du xëccoog sa njaboot. Téere yii Fall Yaaram moo ma ko jox. Ah, Fall Yaaram, ah, kon kay leer na bu ko maa ko moom. Waaw, moom nag murit, mu murit la, dina am. Waaw góor, jërë ngeen jëf. Ñi ngi leen di sant, ñi ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, di sant Ibrahima Cissé. Moom noonu la, di jàmbaar lool. Gis ngeen jotaay bi itam ni mu ci taxawee ba ñu ko mën ko def. Waaw, déet, moom tey dafa daanu. Moom nag dafa teel daanu ci suba gi, avant ngeen di ñëw la daanu fii, daanu yu metti. Waaw, la daanu ndax Maam Cheikh Ibra Fall. Kon nag moom, waaw, moom beneen affaire la. Nee na yoon yi bu amuloon Maam Cheikh Ibra Fall lu muy doon. Waaw, loolu la wax moom daal, loolu la wax rek daal di daanu. Waaw, xaw ma nag fan la xalaatam demoon ak yu mel noonu. Moo tax ñu ngi koy ñaanal baax a baax, di sant bu baax nag of mbay of kontaan naa trop. Yow da ngaa baax, sama waay nga, yaay sama doomu ndey. Sëñ Abdou Samad, li ma ko waxoon wax na sëñ Abdou Samad sànq, yegee naa ko ni ko affaire bi li nga ko waxoon def, li mu la waxoon def nga ko. Ah, di sant Abdourahman bu baax a baax, gaa yu baax yëpp maa ngi leen di sant. Sëñ Mor Xarma, maa ngi lay sant bu baax a baax. Après nga jox ma yére boobu nga sol. Bu ko defee jotaay baa ngi noonu. Di sant bu baax Serigne Fallou Fall, moom Serigne Abdou Lahad Fall, moom Serigne Abdou Modou Abdoulaye Fall Ndar. Ñu ngi lay sant bu baax Fall, ñu ngi lay ñaanal nga yàgg fi lool te ànd ak wér. Di sant nag Serigne Maam Cheikh Ndiaye, ndax tey moom la àndaloon ak jotaay bi, muy jàmbaar lool sax, di ndaw waaye nekk jàmbaar. Moo tax nag mbir yi ndaw ñi rek ñoo ci war a taxaw. Bu ko defee fi ñu bëgg mu yegg fa rek dina fa yegg, ndax moom sëriñ bi ñoom doon dénk ñëpp ba mu leen doon dénk ay ndaw lañu. Moom itam sëriñ bi ndaw la woon bi muy bind sax xaalwee irkan salaatini taxus jawaay sa tooni kulla maahin, boobu 30 at la am. Kon nag ñu xamee ko noonu. Waaw kay, waaw, ba pare muy professeur. Kon nag ñi ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm. Daam Mbuub, Daam Mbuub, maa ngi koy sant bu baax, sëñ Abdourahmane Daam Mbuub nekk ci kër gi, ah, ci kër gi, kër Buur Siin gi nga xam ni baax lool. Maa ngi koy sant bu baax sëñ Daam. Ah, kontaan nañu lool ci yow, ci taxawaay bi ak sawar gi, ah, nekk fii ci kër Arona Coumba Ndoffène Diouf. Donc ñu ngi sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal itam ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm ci yeneen jotaay yi. Jërë ngeen jëf.